Salaamaaleykum mbokku téléspectateur Oxy 7 TV, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu waa kër gi, di nuyu suñu kilifa am ak suñu mbokk yi nekk ci réseau bi, techniciens yeeg caméraman yi ñëpp, di nuyu ñëpp. Waaw, tey ci seen émission découverte ñu amoon mbégte ak kontaante dalal suñu ndaanaan, suñu xarit, suñu mbokk, ñu bokk li ñuy def lépp, di soxna Ndeye Fatou. Ndax Ndeye Fatou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la dalal ci émission découverte.
Maa ngi lay fay, Abdallah, di nuyu mbokk téléspectateur yi ñuy seetaan, di nuyu nag waa Oxy 7 TV, ndax fii sama kër la, namoon naa leen wante yéen a ma raw. Maa ngi nuyu nag ñi nga xam ne ñëpp ñoo ñu toog di ñu seetaan, di ñu bëgg saa su nekk, li comme toujours niñ koy waxee rek, di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk si lalu hôpital yi, di nuyu tamit ñi nga xam ne ni ñoom la caabi féete ginnaaw, di ñaanal dëkk bi ñëpp jàmm. Ba pare tamit di nuyu waa régie ak ñi nga xam ne ñooy caméraman yi. Di la delloowaat kàddu gi, Abdallah.
Ah, macha Allah, soxna Ndeye, yow moom xam naa namoon nga waa kër gi, mais sa kër la fii moom, saa yoo fi ñëw rek fekk fi am.
Waaw, loolu moom dëgg la, sama xuloo waale toujours moom dama ko koy wax, dañuy déggante à chaque fois.
Waaw, moom ñëpp lay xulool nag, dafa xaw a tàng.
Waaw, loolu wante lépp nag si liggéey bi rek moo ko tax, parce que day nit ku jàmbaare ba pare bëgg li nga xam ne nii mooy liggéeyam. Wante nit ki su melee noonu rek ñu jàppee ko ne dafa tàng wala dara, wante comprendre nañ ko, lépp ci liggéey bi la.
Dëgg la, dëgg la. Waa tey ci émission découverte ñuy waxtaanee thème bu am solo ci wàllum réseaux sociaux yi. Maanaam les femmes et les réseaux sociaux. Maanaam jigéen ñi, yéen gis nañ ni da ngeen a fës ci réseaux sociaux yi ba mu ëpp, wala bu ñu neexee sax ñu jàppee ko moom mooy seen fréquentation. Léegi mu jaaxal ñu bari daal, da ngeen cee am jot, xaw ma jot la, xaw ma bëgg a wane seen bopp la, xaw ma itamit naka la.
Waaw, loolu dëgg la. Xam nga suñu jigéen ñi rek, de suñu réseaux sociaux sax laay wax, mën nañ ne jigéen ñi la. Parce que réseaux sociaux jamono ji dañ ko, jigéen ñi dañ koo jël def ko tendance, def ko li nga xam ne nii mooy wanewukaay. Ba sama mbokku jigéen ñi nag, ñu baal ma terme bi, xam nga ne man du ma fal kenn ci li nga xam ne nii mooy lu dul dëgg. Wante jigéen ñi jamono ji ni ñu mel ci réseaux sociaux yi, surtout li nga xam ne nii ay TikTok, ay Instagram, lépp loo gis rek ci réseaux sociaux am na atout, am na inconvénient. Wante comme jigéen ñi niñ koy doxalee, am na ñoo xam ne nii double vie lañ ciy joué. Tey jii mënoo leen ci xam à 100%. Am na ñoo xam ne tey jii réseaux sociaux bi suñ siy dugg, liggéey moo leen tax a jóg. Am ñoo xam ne nag jaayu moo leen ci tax a jóg. Am ñoo xam ne tey jii dañ ciy duggee noo xam ne nii du duggin bu am solo trop, duñ ci dugg, duñ ci xuus bu baax a baax, parce que am na loo xam ne tegginewul ba ñuy toog sax di ko waxtaanee. Wante jigéen ñi, sama mbokk jigéen ñi, tey jii ni ñu jëlee réseaux sociaux, tey jii mën nañ ne jël boo xam ne nii jël bu war a nekk principal objectif.
Effectivement.
Tey jii réseaux sociaux bi ñu ko doon créer, dañ koo créer ndax lan? Nit ki mën cee wane ay njaayam. Lu ci mel ni WhatsApp, ñu bari na xamee wuñ ko noonu. Moyen de communication la. En plus ak nit ki li statut am mooy statut mooy wane li nga xam ne mooy jaay bi. Léegi sax suñu mbokk jigéen ñi ñoo ngi koy commencé xam. Wante soo duggee ci TikTok bi, dañuy wane li nga xam ne mooy seen santé. Même sax TikTok bi, loolu tamit mooy wane loo xam ne nii pour njaay la.
Ok, d'accord. Léegi man, xam nga man lan moo ma ci xaw a yéem? Mooy gis nga réseaux sociaux yi, jigéen ñi lañ ciy nax, mais jigéen ñi tamit ñoo ciy naxe. Te sëy bu yëngu itamit ci téléphone yi la jógee.
Waaw, parce que soo bëggee jël réseaux sociaux bi, favoriser ko, daal di bàyyi sa jëkkër. Tey jii nga tëdd sa jëkkër, daal di jël di TikTok di xàqataay. Au contraire, sa jëkkër xamoo nu mu tëddee, bëgg nga wax te bëgg na waxtaan ak yow li nga xam ne mooy naqaru xolam. Yow nga daal di jël sa jëkkër daal di koy teg nale, jël réseaux sociaux bi lu ci mel ni TikTok wala WhatsApp, toog comme ñi la ñuy koy waxee rek, nga daal di toog si groupe WhatsApp yi di kaax.
Ok, bon, man dama ci xam ay jigéen ñi nga xamante ne comme genre nenne gi, ñoom seen mbokk feebar sax, y a pas de souci, loolu dérangé wu leen, mais ñoom ñàkk connexion moom loolu da leen di rey. Baa yow du la dal?
Moo yow, ñàkk connexion, jigéen ñi jamono ji ñàkk connexion mooy sibiru bi. Loolu sibiru lañ koy sax, sibiru laa ko mën a tuddee, ndax xam nga tey ji sibiru day raye. Wante ñoom ñàkk connexion bi moo raw sibiru si ñoom.
Ah, en tout cas doy na waar de. Léegi man li ma ci bëggoon xamaat mooy yéen, est-ce que ni ngeen di wane seen bopp ci TikTok beeg ci Facebook beeg ci WhatsApp bi, est-ce que yéen réellement yéen seen dund seen biir kër ak ci seen jëflante ak nit ñi noonu ngeen mel?
Wante moom laa la doon wax sànq, bref naa la ko, mooy double vie bi. Tey jii mën nga jël sa bopp daal di koy teg, daal di wane sourire ñëpp, comme tey jii nii ñu may setaanee, may sourire di waxtaan ak ñi, te su ma demee sama biir kër mel ni gaynde. Est-ce que loolu normal na?
Non, loolu moom normal, normal.
Tey jii am na ñoo xam ne moom la ñuy def. Nit takk na jabar ci réseaux sociaux ba tàyyi, su ñëwee fa sa jabaram. Ndax lan? Li mu gisoon ci réseaux sociaux bi ak tey jii li mu gis vie réelle bi du benn.
Xam nga léeg-léeg man dama koy gis ci TikTok bi, surtout TikTok bi.
Dama ciy gis ay sëriñ ya nga xamante ni dañuy génn di joxe naan lii boo ko defee sa jëkkër dina la topp, wala boo bëggee nopp nit, wala boo bëggee lii. Yow mosulaa dal?
Non, mosuma dal. Parce que du ma taxaw di xool charlatan yi sax ba naan mu loolu moo may dal. Réseaux sociaux su ma ci duggee, liggéey moo tax ma dugg ci.
Xam nga Sénégal, on est ñaata? 16 millions d'habitants.
Oui.
Maintenant on est 16 millions de marabouts. Léegi marabout yooyu, kan la ñuy faj kon?
Marabout yi, est-ce que duñu fajante seen biir?
Non, parce que fléau bu catastrophique la. Man damay gis chaque jour ak sëriñ bu bees ak nit ku bees, ah, boo defee lii, te jigéen ñi da ngay gis ñuy aimer di commenter.
Wante lépp loo gis rek mentalité la. Tey jii nga daal di gis marabout bi, xam nga ne carrément lii lu muy wax wérut. Wax ju wér ak wax ju wérul, soo ko dégloo mën koo xam.
Léegi man, xam nga man sama problème mooy lan? Mooy jigéen ñi tey, bépp góor boo gis ñu ne daaneel nañ ko, yàqu na, ba da ngay gis benn célébrité wala kenn ku mel ni am nga jékki saay gis ko ñu ne am de tey benn xale bu jigéen yónnee na ko ay vidéo, yónnee na ko ay photo. Loolu yéen boo leen ko defee, lan ngeen si am? Chantage yooyu, di chantage ay kilifa, di chantage ay boroomi kër jàmbur.
Loolu axi jigéenam, parce que loo gis rek am na loo xam ne amul kii benn du la apporter dara. Tey jii am na jigéen ñoo xam ne loolu mooy seen kii flair, gis nii nit fexe ba dugg ci moom, après daal di am ay vidéo wam, daal di koy chantage. Loolu mooy seen flair ñoom. Am na jigéen ñoo xam ne nag ñoom loolu soxalu leen. Tey jii am na ñoo xam ne soo toogee, soo leen laajee WhatsApp wala TikTok ba Instagram, dañ la naan xamuñu ko parce que soxalu leen.
Xam nga man par exemple, boo defee benn comparaison ci tubaab bi, ñoom le plus li ñuy utiliser mooy Instagram wala Snapchat. Mais ñoom, pour nga am sax accès ci seen numéro téléphone sax, tout à fait un problème. Da ngay waxtaan ak benn tubaab wala benn américaine, laaj ko numéro, mu ne ko non, moi je suis seulement visible que sur Snapchat wala Instagram. Mais ñun Sénégal tey da ngay gis tey jigéen, yow wóor na leen am nga jëkkër, jëkkër bu tàng la bu mel ni am nga affiché sa numéro. Kon yow ku la woo n'importe quelle heure, est-ce que kooku moo la tooñ?
Kooku tooñu ko parce que moo jël loolu joxe sa numéro la.
Joxe sa numéro en public nii.
En public la. Am na ñoo xam ne seen numéro yi, soo tey jii daa ngi naan Instagram ak ay Snapchat, duggal Facebook, soo duggee Facebook am seen numéro.
Non mais xam nga ci c'est que Sénégalais ni ñu demee ci réseaux sociaux yi, dafa am benn armure ba nga xamante ni man daf ma jaaxal franchement, parce que li ñu réseaux sociaux, parce que Sénégal xamuñu définition bi. Xam nga tey réseaux sociaux loo ci dugal, parfois ñun dama naan ñun li ñuy supprimer fan lay dem?
Demul fenn, parce que saa yu ñu bëggee génne, da nga xoolal rek Facebook. Mën nga toog ñu ne la il y a 2 ans. Mën nga toog ñu ne la il y a 8 ans. Mën nga toog ñu ne la souvenir il y a 10 ans. Tey jii loolu, photo yooyu pourtant supprimer woon nga ko, ani lañ ko supprimer?
Fan la dem?
Fu mu dem? Loolu rek moo jara xalaat déjà. Parfois yaa ngi jël di photo wu yenn photo yoo xam ne nii photo yu extravagant, yónnee ko tey jii kenn sa copain wala dara, nga ne supprimer nga ko, fi ñu ko supprimer fan la? War nañu toog di xalaat ne WhatsApp fan la, kan moo ko créé ak ki ko créé, lu tax mu jug créé WhatsApp, parce que jamono day dox, te jamono su la dabee rek war ngaa toog, yow mi nga xam ne nii yow yaay jigéen, ah, wala sax du mën a jigéen kese, mën naa ne nii une personne intègre, war nga toog xalaataat daal ne lii kat ñi daal di créé, fan lañ ko créé, en plus lan moo ko tax a jóg.
Xam nga Sénégal bu njëkkoon da nga daan ragal yoon, nga joteeg nit mu ne la naa la yóbbu ci yoon. Mais léegi Sénégal da ngay joteeg nit mu ne la yor naa say photo, yor naa say vidéo, ci réseaux sociaux yi laa koy dugal, da nga may jox nangam ma def ko. Tey par exemple, je peux citer quelqu'un comme Adamo. Tey yow boo bu ma la ne man yor naa sa photo rek dinaa ko dugal ci réseaux sociaux yi, kan nga njëkk a xalaat? Doo Adamo?
Adamo ngay xalaat.
Voilà. Léegi yow donc pourquoi pas nit ki rétrécir boppam, organiser boppam ba xam nga li ñu naan être à son meilleur et paraître à son meilleur ci réseaux sociaux yi. Naka la ko nit ki mën a def ba nga xamante ni yooyu du ko ci daal?
Waaw, c'est parce que tey jii soo jëlee sa bopp, tënk sa bopp. Su ma nee tënk sa bopp mooy nga daal di toog comme ni nga ko waxee léegi nii, nga daal di toog. Ku la ne nii photo wul nga yónnee ma. Ani photo nii kanam nii, est-ce que mën nañ cee jël nit di ci chantage nit?
Non, non, franchement.
Ki nga jël yónnee ko photo yi nga xam ne nii yenn photo, comme ni ma la ko waxee sànq, ay photo nu nga jël yónnee ko nii sa xarit wala nga sa copain sànq, comme ni ma la ko waxee. Est-ce que tey jii kooku soo nee supprimer, xam nga supprimer pour tous am na.
Pour tous am na.
Voilà, wante am na tamit beneen application boo xam ne nii soo ko defee supprimer pour tous boobu day xool, da ngay gis li mu supprimer. Loolu yëpp jar naa xalaataat. Tey jii kooku Adamo yu muy jot, nit a ko koy jox, parce que nit ay jaay nit.
Léegi xam nga yu mel noonu, man dama ciy gis sama benn grand bu tudd Abdoulaye Ly, moom da siy joxe parfois yenn truc yu am solo.
Mais gars yi duñu xool loolu. Tey bu ñu duggee ci leen internet bi rek, lu ñuy xool mooy fait divers. Te pourtant internet dinañu rapporter parfois, am na ay avantages mais am na ay inconvénients. Tey par exemple ku mel ni ay oustaz yi nga xamante ni ñoom ñu ngi ci TikTok bi wala ci Facebook bi, mais chaque jour dañuy def ay yóbbal yu am solo, dañuy def ay waxtaan yu am solo. Par exemple, je peux citer ku mel ni Gaydel. Avant da nga naan gis ci statut yi yenn ay oustaz, mais léegi Gaydel ngay fekk ci statut yi wala ci TikTok yi muy def ay yóbbal yu ama am solo. Donc loolu avantage la. Am na ñoo nga xamante ni ils font des cours en ligne, comme par exemple man am na ay cours en ligne yoo xamante ni dama koy joxe ci WhatsApp bi wala ci TikTok bi. Donc fii ku bëgg a bon rek, si je comprends bien, du réseaux sociaux mooy yàq nit.
Réseaux sociaux yàqul kenn, parce que sànq xam na dañ ko wax te léegi waxaat nga ko. Atout la ak inconvénient. Tey jii nit ki soo bëggee jël sa inconvénient bi kese, nga daal di toog daal ne man kat bon moo dama bon, damay bëgg lu bon kese laay xool te lu bon kese laay jëfee. Nit ki su lu bon kese lay dem. Soo gis am na ñoo xam ne suñ duggee si TikTok bi, ustaas yi ak jàngu alxuraan bi kese moo tax mu la ñuy jug, te loolu la ñuy statut, loolu la ñuy def. Wante ko am na ñoo xam ne dañuy toog di xaar li nga xam ne ni mooy lu bon pour ñu statut ko wala ñu dugal ko TikTok, ñu capturer ko, mën cee nekk di ci waxtaane. Même sax WhatsApp léegi si statut yi léegi teesante la.
Teesante la, parce que da ngay gis parfois man ñi may gis, ñi ma gën a yërëm ci Facebook beeg TikTok bi mooy ñiy def seen direct, amul ñu siy siggali ku dul kilifa diine yi. Par exemple da ngay gis ñenn ña nga xam ne dañuy def seen live spécialement di saaga suñu kilifa diine yi, di saaga suñu nit ñu baax ñi. Te it boo koy xool, le plus souvent ñi koy def nekkuñu biir Sénégal.
Loolu alko la déjà. Nit ki bon na ba pare.
Xam nga loolu déjà benn yabaate la boo xamante ni kenn xamulaan. Wala par exemple man dama naan nit ki boo xasee bay def live wala bay def direct, waxeel sa tur, man la diw ak diw ak diw, fii laa dëkk. Xam nga tey par exemple kuy nëbb kanamam di wax naka su dul noonu, kooku am na tey lu mu bëgg a wax. Donc li ñu ciy tënk rek mooy man ñi ma naan ñan ñoo gagné ci réseaux sociaux mooy commerçant yi comme seen genre gi yéen.
Waaw, ñun comme ñun ñi nga xam ne ni commerce en ligne la ñuy def.
Waaw, commerce en ligne yéen ngi ci gis seen bopp de.
Waaw, ñun ciy gis suñu bopp moom, alhamdulilah. Wante léegi commerce en ligne bi mën nañ na yàqu na, parce que ñu bari léegi dañuy dugal ay matériel yu nga xam ne ba pare si biir commerce en ligne bi sax nag mën naa ne ni jamono ji arnaque bi da cee bari. Da ngay gis ku ne ni moo ngi Turquie, daal di ne waa lii laay jaay, comme loo xam ne nii 10 000 la fiy jaar, mu ne la soo ma yónnee wee 3000 francs ma jaay la ko. Nag daal di gis nit ñu bari daal di daw si moom, ah, yónnee ko xaalis bu dul jeex, te sa bagage doo ko mës a gis. Moo tax dañ cee war a def nànk-nànk, surtout yéen sama mbokk jigéen ñi. Def leen nànk si vente en ligne bi, parce que am na ñoo xam ne jamono ji arnaque lañ ciy liggéeyee. Liggéeyewuñu ci loo xam ne ni dañ cee taxaw pour jàppale leen, noonu dañ leen di arnaquer pour jël seen xaalis. Comme jamono ji am na benn kii bu ñu jël, mooy dama lay yónnee ay bagage ba pare si biir valise bi def dama ciy def xaalis. Day jaar si nangamu dëkk, danga may yónnee na danga may su demee ba foofu, ah, ñooñu dinañ la woo. Su ko defee ñooñu dinañ waxtaan ak yow, nga daal di mën a jël say bagage, ñu teg ko comme ay fret wala dara, nga jël sa bagage. Léegi nag dangay gis beneen numéro dëkk boobu moo lay woo ne la yónnee ma tant si xaalis, mu ne daal di jël say bagage. Su ko defee yow soo comprendre, soo naïve tuuti, di nga ko yónnee. Dalay njëkk laaj somme bu minime, comme laaj la 10 à 15, jox la ko, wax la, après laajaat la 20, laajaat la 30. Noonu la ñuy def ba lekk sa xaalis te doo mës a jot dara.
Ok, léegi man nag dafa am lu ñu ma yóbbante suñu mbokk yi, nee nañ yéen da ngeen di dugal seen article yu rafet, ku leen laaj prix nga ne leen ko inbox. Léegi yéen jot gi ngeen di jël affiché seen produit, seen i tissu et cetera, léegi doo leen fa defaale prix ba rek, nga xam ne sama genre gi bu dee xam nañu li 50 000 la, ma xam ne lii du sama classe. Lu tax doo leen def loolu yéen?
Ah, am na ñu koy def, am na ñu ko dul def. Peut-être ñiy def ne inbox bi boobu loolu moo leen neex rek ñiy def inbox bi. Wante sooy dox si lu jub, soo defee say matériel, war nga cee teg sa prix.
Ok, léegi man xam nga par exemple keroog suñu njiitu réew président Macky Sall dafa ne ba gars yi sax ñu ngi koy TikTok, mooy li ngeen di toog ci seen machine yi di kàcc kàccal, di saaga ak yooyu ak yooyu ak yooyu. Léegi yow ban message ngay mën a lancer jeunes yi? Xam nga bu njëkkoon politiciens yi lan la doon ragal? Élection. Mais léegi politiciens yi ragal dooñu élection, lan la ñu ragal? Internet bi, réseaux sociaux yi, loolu la ñu ragal. Léegi yow lan nga leen di conseiller foofu?
Li may conseillé mooy comme ni ko suñu président waxee rek, temps bi ngay jël di toog sa machine di saaga wala yor sa téléphone bi di saaga, soo ko jugoon dem liggéey ji, dina la apporter sa réew, parce que économie wu réew, ndaw moo koy defar.
Yow tey jii soo jógee, yaa ngi participer ci économie bu réew bi, parce que li ngay def rek participer la, ndax di nga fay taxe, di nga fay impôt, di nga fay leneen ak leneen.
Ak taxi TER bi ñuy paas chaque jour di xëy.
Waaw, ak TER bi déjà yaa ngi participer ci économie ku réew bi.
Vraiment.
Waaw, tey jii est-ce que yow am nga jotu jël sa téléphone wala teg sa machine nii di saaga kenn? Amoo ko. Waaw, yaa ngi participer ci économie ku réew bi.
Ah, vraiment merci, message bi àgg na. Xam naa ni li duuf ci nag bi xajul ci cin bi.
Waaw, loolu dëgg la.
Léegi nag xam naa dañuy jaar foofu rek tàggatoo, nga sant ñu jàpp ci combat bi.
Waaw, gis nga, toujours man comme ni ma koy waxee rek, plaisir laay am toujours ak yéen rek. Di bokk ak yéen plateau comme ku mel ni yow. C'est une première fois ñu daal di gisante ni Abdallah, wante yàqul dara, ndax nee nañu nit ku jug di liggéey, soo toogee ak moom rek xam ne kii liggéeykat la, ndax nit amul lu dul liggéeyam, te nit ki daa war a fonk boppam, fonk sa bopp, rawatul nga bëgg sa liggéey. Ba pare di wax nit yi rek, di leen jaajëfal à tout moment, di leen wax ne man Ndeye Fatou mi nekkoon fii si Oxy 7 TV, maa ngi léegi Direct 7 di ci def lu doy waar nag, ndax xamante nañu te Oxy 7 yàgg naa ak yéen, wante jamono dama nekk Direct 7. Daw leen gaaw abonné gaaw si Direct 7. Soo leen fa nekkee di ngeen gis lépp lu nga xam ne mooy buzz, actualité, people, lépp si biir Direct 7 lay xewee.
Waaw, boo paree nga jaar service commercial, dégg nga.
Ah.
Waaw, parce que Direct 7 bi nga tudd fii nii, mayuñu la ko nag.
Ah non, te sax nag damay joxe numéro commercial bi. Ah, damay joxe numéro commercial Direct 7 bi.
Jaar service commercial nga fay, mayuma la woon loolu.
Waaw, loolu lépp.
Léegi mbokku Oxy 7 TV, ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax. Gis nañ leen ni ngeen ñuy toppee ci YouTube bi ak TikTok beeg tout. Mbégte la ñuy am saa su ne di leen dalal ci seen émission découverte. Tey nag suñu premier numéro, ñu dalaloon ci Soxna Ndeye, macha Allah. Ba pare tamit wax na li muy wax yëpp, ba pare ma yàlla boppam buzz. Xam na ni buzz bi fii la nekk, donc yow da ngay xaar ni ñu koy waxee. Donc ñu ngi nuyu waa Régie am ak Nene ak suñu mbokku techniciens yeeg réalisatrices yi, ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp. Kon nag ba beneen yoon, incha Allah rabbi.